Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
Jërëjëf Laay, ginnaaw bu nu jógee Castor, ñu ngi fii ci HLM, taxaw ak sama jëwriñ, moom nag di yarkatu xar, di amal fi opération tabaski. Jëwriñ, ndax mën na ma xam tur bi?
Moustapha Niang mu Serigne Saliou.
Moustapha Niang mu Serigne Saliou.
Waaw, ndongal ndongay.
Sëñ Moustapha, ndax mën na maa xam ndax gars yi ñu ngi ñëw wala ñu ngi xaar wala fan la njënd mi toll?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Moustapha Niang mu Serigne Saliou mu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare bu wér a wér. Waaw, gars yi, comme ni nga ko laajee noonu de, yaakaar naa ne daal gars yi moom ñëwaguñ, moom ñëw moom defaguñ ko, ndax koo wax mu ne la xar yi dafa seer, xar yi dafa seer.
Waaw, yow dafa mel ni ay xar yu mag nga ëpp looy jaay.
Waaw, seen nga xar yi moom ay laadum laay jaay ak ay asawat.
Laadum ak asawat.
Ak ay pël-pël sax am na ci, mais maanaam dund bi moo seer a seer ba nga xam ne saako ripaas boo ko doon jëndee 6000, léegi yaa ngi koy jëndee 12 000. Macky Sall moo yokk lépp, Macky Sall moo yokk lépp.
Macky daal nga yaakaar moo tax xar seer.
Macky moo seeral xar yi, ndax saako ripaas buy jar 6000, léegi muy augmenté ba 14 000 avant ngay indi xar yi. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla, saako ngooñ bu demee bay jar 6000 it, wax dëgg Yàlla, xam nga it loolu dafa metti quoi.
Sa xar yi fan la toll?
Xar yi moom comme yu mag yee ay 700, xam nga léeb ku la koy jaay 700, xam nga ni kon wàññi na ko. Yii buli kii ku la koy jaay ay 400 000. Wax dëgg Yàlla, xar moom seerul na moom, seerul moom. Xanaa nit ñi kay ñoo naan xar seer na ndax li xaalis amut, ndax xaalis moom circulé wut ci dëkk bi moo tax. Xaalis moom bu circulé woon, maanaam kenn du wax ni xar seer na quoi.
Maanaam li nga gis mu daje fi ci xar, boo ko méngalee ak daaw, mën nañ wax xar am na, doy na wala déet?
Yii amut. Man daaw amu woon fu ma toog, daaw amu woon fu ma toog te xar yi daa jeex tàkk, te gis nga ko ren. Léegi nag maanaam ku man ku yeew woon nga teel a jënd moo gën nga bàyyi ban ni suba la wala ginnaaw suba, ndax xam nga ñu bari bari dañuy bàyyi ban ni ginnaaw suba la ñuy doog a jënd, te fekk loolu doxut. Loolu moom doxut. Teel a jënd gi moo gën, ndax léegi dañuy bàyyi ba mu ne kët ni jonn, ñuy woote ci marché bi xar am na, xar am na, te xar amut. Surtout sax Touba maa ngi fay woote, ñu ne ma amut, te man dama daan jënd di andi. Gis nga ko baas bi tey ni mu mel. Dëgg Yàlla, xar moo laal ñu ne la 200, 250, te xar moo xam da nga ko daan jënde ay 120 000, 100 000, ñu la koy jaayee 200, 210 000, 215 000. Loolu dafa bari, dafa bari torop.
Lan nga yaakaar ne mooy pexe mi nga xam ne bu ñu ko defoon, xëy na buñ àggatee ci tabaski xar dina mën a am?
Maanaam diggante Mali ak Sénégal lañ waroon a defar ba diggante bi ratax, ndax Mali ñoo ñuy jox ay moto, ñoo ñuy jox ay nag. Léegi maanaam diggante boobu fekkee dañ koo tëj, dañuy waxante dëgg, xar maanaam day seer. Ñun liñ mën a juddulu ci ay xar doyut Sénégalais yi, te musulman yi dañoo bari, te bopp bu ci nekk boo ko manee da nga koo war, boo amee soxna donc dalaa war. Kon maanaam diggante Mali ak Sénégal fi la affaire bi nekkee, affaire bi nar a taxee foofu. Maanaam boo gisee lu xotteeku da nga ko war a ñaw, ndax ñaari dëkk yi kenn mënu leen a xar ñaar, dañuy waxante dëgg. Looloo tax xar yi seer, xar yi mënut a yomb. Macky Sall moo seeral xar yi. Yow Macky Sall yaa seeral xar yi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Laay. Jërëjëf Laay. Ba tey rek ñu ngi fii ci HLM garage Guédiawaye, di leen toppal tolluwaayu xar yi. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay di la bu baax a baax a baax a baax.
Ndax mën na maa xam tur beeg sant bi?
Waaw, Ousmane Latir Sarr, maa ngi dëkk Bambey, doon bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jaay si xar yi fii garage Guédiawaye.
Ndax mën na maa xam xar fi mu toll ren ak daaw, buñ ko méngalee, ndax mën nañu wax xar am na?
Waaw, buñ ko méngalee daaw ak ren de, par rapport ak ren ji moom, xam naa daaw fii ni mu bari woon ay xar moom ak ren mi moom xaw naa uute. Dañuy naan xar dina am, dina xam, waaye fii ni mu daan bari ay xar moom ak ren ji moom uute na moom. Xar amagu fi moom, weduma muy ñëw nag, waaye egseegul fii moom.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw di jënd wala?
Ñu ngi ñëw di jënd, am na ñoo xam ne dañuy ñëw waxaale tamit di naan xar yaa ngi ñëw, to loolu lu dara wóorul la daal. Waaw, ñëw waxaale jënd daal moo gën a wóor di naan xar yaa ngi ñëw, waaye man li ma gis moom moo di ne xar moom géma mu ne dina am.
Fan la njëg yi toll, seer na wala seerul?
Ça dépend ci prix bi nga bëgg rek, ça dépend ci xar yi. Am na xar 100 000, bu tuutee bu tuuti daal xam naa 100 000 la.
Xar bi gën a yomb daal mooy 100 000.
Gën a yomb daal 100 000 la, 150 000, 175 ba 200 am na.
Ba 200.
Waaw, am na.
Ndax yaakaar nga ni xar dina doy?
Man de yaakaar ma ko. Li ma jot a gis fii biir Dakar moom ak ni ma ko daan gisee bu tabaski bi desee une semaine moom ak ren jii moom xaw naa uute moom. Waaw, bu baax a baax sax.
Fi ngeen nekk ba amu leen jafe-jafe ndox wala courant?
Non, amuñu jafe-jafe ndox. Ndox mi moom macha Allah, ndox maa ngi nii, robinet baa ngi fii tout près. En même temps même bu ñu xëyee par suba teel la ñuy fee citerne d'eau bi. Courant baa ngi nii tam, lampe bi day tàkk guddeeg bëccëg. Ñu defal ñu ay prise fu ñu mën a charger suñu téléphone yi encore en même temps.
Sécurité bi tamit macha Allah.
Sécurité bi macha Allah day na sëkk, macha Allah, benn jafe-jafe amul moom.
Lan ngay wax borom kër yi nga xam ne ñoo nar a jënd xar?
Waaye borom kër ñi nga xam ne ñooy nar a jënd xar daal, li ma leen di sant moo di ne nañ gën ñëw ci banlieue bi, ñëw jënd si xar yi, bañ a toog di naan xar dina baax, dina am, dina am, bu à la fin ñuy jënd lu cher di ko rëccu affaire yooyu quoi. Man loolu laa leen di sant daal, bu ñu ko mënee def def ko.
Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaa ngeen jëf waay.
Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, sant Yàlla bu baax, maa lay fay sëñ bi.
Tur bi nan la?
Moussa Mbow.
Moussa.
Mbow.
Moussa Mbow. Moussa, mu mel ni yaa ngi fii ci Asalem di amal opération tabaski, ndax mën na maa xam jamono ji clients yi ñu ngi ñëw di jënd wala?
Waaw, jamono ji client yi ñu ngi ñëw de, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xam nga nag fii Dakar moom, comme nit ñi dañoo dëkk si appartement, suñ teelee jël seen xar yi tamit du ñu am espace bu ñu leen téyee quoi. Mais terewul moom xar yaa ngi jar quoi, wax dëgg Yàlla, gaa yi ngi jënd, ñu ngi jënd, ñu ngi fiy bàyyi seen xar yi.
Waaye am nga yaakaar ni ni nga gisee xar yi dina doy?
Non, gëwuma ko nag, wax dëgg Yàlla, gëwuma ne xar doy nag. Waaye nag loolu lépp nag dañ ko bàyyi ci loxo suñu borom, mais gëwuma ko daal, wax dëgg Yàlla. Gis parce que gisuma fi xar yi comme temps passé ni xar yi doon bëree quoi. Waaw, ni xar yi doon bëree temps passé moom bëreewul noonu ren.
Ñu bari dañuy wax ni ren njëg yi daa yéeg, ndax mën nga koo dëggal wala?
Waaw, mais loolu c'est normal njëg yi yéeg, parce que tamit xar bu doon jëndee, boo jëndee benn saako repas 7500, ñu la koy jaayee 11 000, 13 000, 12 000. Saako kora bi doon jar 9000, ñu la koy jaayee 18 000. Donc bu nee la prix xar yi yokku na, c'est normal quoi, parce que xar bi day dépendre ci li muy lekk. Parce que boo xoolee fii ñenn ñi dañuy jënd ñëw jaayaat, bu ñu ñëwee jënd seen xar ñëwaat, li ñu koy xonte noonu bu ñu ko bëggee génne day seer. Ñi nga xam ne tamit dañu doon yor ay 5 mois, 6 mois seeni xar di si jënd yenn saako yi prix yu seer yi, donc xar yi mënul yomb quoi. Loolu lépp dafa amaan feneen fu muy lonkuwaat quoi.
Mu mel ni ren ñun li ñu gis mooy li ci ëpp ay xar yu mag la.
Waaw, parce que xar yi mag jàpp naa ne Dakar fii moom lañ gën a bëgg quoi, parce que fii boo xoolee Dakar dafa am benn tendance boo xam ne nit yi dañoo bëgg ay xar yu mag quoi, bëgguñu ay xar yu ndaw.
Waaye daal teewul tamit ku tolloo xar mu ndaw it mën naa dalal xelam ndax xar yu ndaw am na.
Waaw, xar yi moom taay boo nekk am na fi quoi, taay boo gis am na fi, ku nekk loo bëgg rek am na fi quoi, day dépendre ci yow rek.
Fan la njëg yi tàmbalee?
Waaw, xar moom wax dëgg Yàlla boo bëggee dëgg dëgg rek, xar bu mën a tabaski fi mu toll nii moom 100 000 la commencé.
100 000 la tàmbalee.
Waaw, 100 000 tàmbale jëm kaw. Yow nag yaa xool xar bu la arrangé selon tes moyens, nga ne xar bi laa da mën laa mën a am.
Waaye amu leen benn jafe-jafe wàllum ndox, sécurité, courant bi yooyu?
Non, fii moom amuñu wàllum ndox, problème ndox, amuñu problème sécurité, amuñu benn problème pour dire vrai daal.
Ali Imran TV mi ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, maa lay jaajëfal sama waa ji.
Baye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ndax mën na ma xam tur wi?
Ah, prix yi moom wax ba juboo rek.
Fan nga jógee ngir ñëw fii amal opération tabaski? Bambey. Ndax daaw ak ren buñ ko méngalee, ndax mënees naa njort ni xar doy na wala?
Xar yi moom ah baax na de, parce que fi mu ne nii xar yi moom rafet na moom. Rafet na de.
Ñu bari dañuy wax ni xar yi daa seer, loolu loo ciy wax yow?
Ah, mais xar yi daa seer, waaye dañ leen a defar nag. Lu ñu defar nag foog boo koy jënd nga jënd lu seer.
Njëg yi fu mu tàmbalee?
Njëg bi moom wax ba juboo rek. Ci qualité bi nga soxla rek.
Wax ma juboo rek.
Waaw.
Déet, waaye xanaa man di nga ma wax boog fu mu toll.
Déet, ci qualité bi nga soxla, parce que boo ñëwoon tey da ngay seet bi nga bëgg, ñu ne la temps lay jar.
Waaye comme 20 000 moom mën nga am.
Ah, ci qualité bi xaram rek, loolu it mën na am.
Waaye am nga moo mën a jaayee 100 000?
Déedéet, man yoruma xaru 100 000 parce que xool nga ngeen gaa ngi nii.
Xar yi nekk fii daal yëpp ëpp na 100 000.
Ah, bu ko ëppul it du ko jar de. Waaw.
Damaa gis ni heure bi daaw daa mel ni ci la xar yi gën a na bari boo musaan di romb fii, loolu lu ci loo koy expliquer?
Daaw nag ñëwuma woon fii, ba sama dëkk laay yem jaay li ma am. Waaw.
Am na ñu ne xont bi daa seer moo tax xar yi seer, loolu loo ciy wax?
Xont bi moom loolu moom mën da ñàkk. Kiris la rek, kenn defu ko lu dul suñu borom.
Ba fi ngeen nekk daal ndox meeg courant beeg sécurité bi yëpp?
Maa ngi nii fii.
Courant bi Sécurité beeg yëpp.
Lépp day takk. Waaw.
Macha Allah.
Lan ngay wax borom kër yi, ñu teel a ñëw wala ñu xaar ba mu sës rek?
Ku am jot rek ñëw. Lu jot yomb.
Jërëjëf papa.
Waaw, baax na.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.